Waaw kay, ah, comme ni ma ko waxee démb, ah, mu ngi noonu.
Puissante, la plus grosse tête nucléaire que le monde ait connue. À l'heure où je vous parle.
Intelligence artificielle jamono yi fi mu toll, mën nga def toutes sortes de montage vidéo pour yàq deru nit. Moo taxoon ma digaloon vidéo Macron boobu.
Rendez-vous et appréciez la victoire. Profitez, quoi qu'il en coûte.
Bu fekkee ne da ngeen sukkandiku si loolu pour tilimal deru Ousmane Sonko, peine perdue, tardé ngeen, le coup est déjà parti. Xool leen leen.
Avons oublié de proposer pour l'Europe.
Voilà, jamono boobu nañ leen toll. Moo tax yéen état bi, bu fekkee ne da ngeen sukkandiku si loolu pour tilimal deru Ousmane Sonko, peine perdue, tardé ngeen, le coup est déjà parti. Xool leen leen.
Nit dina woo téléphone di wax ak yow, maanaam kii wax ak yow du nekk moom, keneen lay nekk. Comprendre nga? Voilà. Par exemple tey man mën naa woo par exemple tey ku mel ni Dabakh Ndiaye, di ko woo, muy dégg man maay wax ak moom, te fekk na Mass moo koy woo di wax ak moom, may utiliser sama baat.
Jéem leen leneen. Yow nag Mollah Morgun, li ngay xaar sa vidéo montage yi, dégg nga, ak sa audio yi, sa lépp ñu ngi koy xaar.
Mën nga tamit maanaam comme ni ma jàkkaarloo ngeen di wax, xam man maa ngi nii di wax ngeen may seetaan Pape Mor Lo. Intelligence artificielle mën na permettre nit ki mu toog jàkkaarloo ak yow di interagir comme ni may def nii, fekk keneen mooy wax, mais sama jëmm lay utiliser, mooy def nii, mooy def lépp, sama voix mooy ñëw, sama jëmm mooy ñëw, mais keneen mooy nekk ci ginnaaw di manipuler.
Di la wax ne nag tu nous as déçus vraiment, baadoola nga, ku goree di nga. Waaye nag gars yi, bu ñu fàtte focus si scandale bi am si terre bi, focus si Cour des comptes bi nga xamante ne signalé nañ ko, ak yeneen yeneen arnaque yoo xamante ne mi ngi commencé génn. Loolu moo ëpp solo te ñu focus 2024. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen ñoom lépp lu ñu génn rek ay sóob la, procès ay sóob la, par lii Mame Mbaye Niang ay sóob la, juste rek daal pour jéem a stopper Ousmane Sonko. Gis neen ni mu jógee te xam ne li si kanam, incha Allahu taala, moo waxat ka ndam, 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 ndam. Jërë ngeen jëf.